Loi yoo xam ne yu jàll yu am solo la. Benn bi dafay wax ni léegi bu ñuy créer benn société, dañ koy xool, étudier ko. Ma ne même ñoom mën na ko étudier, liñ ci gis du bokkal ak li ci assemblée war a gis. Kon jàpp naa ne assemblée war nañ ko gën a joxal gëddam ba ñoom bu ñu étudier ba pare, bala ñu ko valider, ñu jox ko assemblée commission bi ba mu càmbar ko pare. Bu defee ay favorable am, ñoom ñu doog a valider, ñu doog a ñëw maanaam loi. Loolu mooy li jaaru. Beneen bi, gis naa ni léegi pour que léegi administration yi doon nekk nga xam ne si société yi daan joxe ay ndigal directeurs yi, maanaam bu ñu defee loo xam faute la, bu ñu leen di sanctionné, ñoom dong la doon doon administration yi. Léegi administrateur yi nga xam ñoo nekk foofu, léegi sanction yi dañ leen di sanctionné financement ak maanaam li nga xamante ne mooy même condamnation xaj na si ñoom. Yaakaar naa loolu ñaar yooyu lu méngoo la. Gis nañ aussi nii ñi nga xam ne ñoo bokk Assemblée nationale, nekk ay député, jiite ay président commission, dañoo nekk ay membre conseil administration lu mat 10 at ci benn poste. Loolu jaarewul. Am na ñoo xamante ne dañoo jël maanaam lu mat ñeenti maanaam société yu bokkul fenn fu ñu nekk membre conseil administration, di fayu ko maanaam ay per diem 200 000 et 300 000 chaque réunion. Loolu jaarewul, ndax parce que àllu réew mi daf nañ ko bàyyi, parce que réew mi dafa soxla yaxanal. Benn pour loi bi mooy bi nga xamante ne mooy modification loi 65 61 le 19 juillet 1965. Boobu dafay jël ARMP dindi ko, indi maanaam ARCOP. Ma ni sensé maanaam lu am solo la, mais sensé jikko yi moo gën, parce que mënu ma nango yow ki fi nekkoon depuis 2017 mu retraité, fii may waxee ngeen bàyyi ko fa ngir kerewaat lu bees ngir mu gën faa mën a nekk. Loolu dafay violer loi yi, day violer règlement yi, ndax loi bi dafa tere loolu. Loi bi dafa ni administration ba nekk 300 nga am sañ-sañu nekk fa, ñu renouveler ko benn yoon. Mais kooku renouveler nañ ko benn yoon, renouveler ko ñaar yoon, ba pare après augmenté waat maanaam li nga xamante ne mooy kii am depuis 2017 ba tey. Kon mën nañoo bàyyi xale yi ñëw. Loolu mooy li nga xam moo jaaru. Ba pare ñaareel bi moom nee na essence bi lu tax mu gën a yomb Mali, lu tax suukar gën a yomb Mali, Sénégal ak Mali. Mais Sénégal ak Mali lan moo leen wutale? Ñoom ñëpp ay pays africain la, bokk seen yaawoo. Kii ñu embargo ko, suukar dafa jar 420 démb, kii suukar dafa jar 600 et quelque. Lan mooy différence bi? Mooy kii ay nguuram li muy caxat caxat àllu réew mi daa ëpp li kee di nguuram caxat caxat àllu réew mi. Ndax kee suukar fan lay jógee? Mooy da nga koy importé. Essence fan lay jógee? Day jóge port bi. Suukaram day jaar fii doog a dem. Lu tax bu àggee foofu gën a yomb? Loolu moom laa leen doon wax mu naqar leen. Man ni député yi fi nekk ñoom ñëpp, 165 députés yi, kenn ku nekk weer wu nekk dana la dolli 200 000 francs CFA. Boo ko calculé, 33 millions la par weer moom la ñuy dolli ci seen salaire. Mérito wuñ ko, ndax liggéeyul askan daan am 26 député ba 30 député, kenn ku nekk da nga am 1000 litres essence chaque mois. Jaaruwul. Ñi si des ay 300 litres, 400 litres. Dama ni essence bi ñoom jënduñu ko, kon mun ñoo xam maanaam yomb na wala seer na. Askan wi sonn depuis 2017 fi may wax ak yow. Lii ma doon wax moom lay continuer di ko wax ba jusqu'à mandat bi jeex. Bu ma askan wóoluwaatee, may continuer di ko wax. Bu nu wóoluwaat, ma continuer nekk sama liggéey di wax te mu war a wax. Man ku ne xam ne député caaxalu askan wi moom gën a ñor foofu noonu ci li may nekk nii. Ñoom nag amuñu lu ñuy wax, amuñu argument. Bu ma xasee wax ba noppi rek, débat bi si man la ñuy nekk. Loolu moo lay wane la fii amul député li leen di jox mérité wuñ ko. C'est vraiment.